Tànk.
Pare naa
Ñoom ab bu ñoom kay ne newee foofu kay ñu ne Sonko dem na fa. Noo def mu bonde dem fa.
Tibb tànk.
Boo demee ba waa zent bi jàpp la di nga xam.
Comme ñu ñëw ci.
Waaw, ça va, ça va.
Looy ree sànq ba léegi?
Kan?
Ci convocation Omar Sow bi.
Ah waaw, loolu moom lu ngeen bëgg ma wax ci da muy ji moo wax kay ne da muy magistrat yi de ku dugg ci ñoom ah.
Te ne àjjuma.
Waaw, ku dugg ci ñoom day tuwarkàll ci kàttanu Yàlla. Soobee Yàlla di nga xam ne lépp dëgg la. Da muy ji ngoone laay ree wallaay. Ngoone laa mënti muñ ci plateau bi rek barke.
Soo kaara newoon am.
Ala ko Yàlla defal jàmm, lii kenn mësu koo gis. Nabou Omar na dem wuy ji, un point c'est tout.
Ba pare ku ñu mës a convoqué.
Maa ngi dégg léegi ngoone naan wax dafa neex, wax a metti nag. Gis nga.
Lii tàq di fay lan la?
Gis nga maanaam li nga xamante ne Pape moo nekk à la mode fan yi muy wax, moom la nit ñi war a gën a ragal ci àdduna. Wax a metti nag Jóob, ndax booy wax soo di nit de boo xamante ne sa fonctionnement normal na, maanaam yow sa làmmiñ mu ngi wax waaye dans ta tête ça fait titi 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 na information yi day mel ni ay données informatiques, te données informatique boobu pendant que tu parles tu dois trier li nga war a wax ak li nga warta wax. Wax a metti nag, surtout wax ci kanamu micro nga xam ne bal la, mënoo koo rattrapé waat. Te Pape Ousmane nañu moytu instrument bii de ak bii nan nu moytu, parce que xam nga lu tax ñun ñi ci jàng nekk jàngat ko jàng ko sax di ko liggéey pendant des années sax on n'est pas à l'abri. Mais je vois que c'est une nouvelle tendance là d'être rapidement célèbre en étant influenceur, bëgg koo jaarale ci les méthodes journalistiques alors que maîtriser wu leen ko. Il faut faire attention à ça, surtout que yow def nga ñu yóbbu la ci yoon. Waa xanaa mënoo def ni Bah Diakhaté.
Daw.
Ana Ba?
Daw na.
Ba mu génnee la bàyyi wax.
Bàyyiwul wax de. Daa daw.
Bàyyiwul.
Dafa daw di wax.
Mu ngi daw di live.
Du moom daf convocation, n'est-ce pas?
Mais Ba newul fii.
Merci beaucoup.
Te Ba de bayre bu mu amoon amatu ko kon.
Yow góor yombul.
Mi ngi live de.
Waaw, mais live bayre bu mu amoon amatu ko de xanaa laa yaakaar, ndax de xam naa ne daal kenn ku nekk ci ñoom kaso de bu fekkente ne mel na ni mu war a mel ci yow, boo fa duggee war ngaa mën a jombale sa bopp loo fay duggaate.
Bu amee jom.
Xanaa xamoo yow retour de parquet rek ñu lay jaabante de commissariat en commissariat, loolu rek dafa metti. Ibrahima Sall ngi wax naan sànq naan guddi gu njëkk gi noo def jooy, waaye am na ñoo xamante ni guddi gu njëkk gi li dal Aliou Top mooy dal ñu bari, mooy da ngay nelaw da ngay sonn, dar dar gi ñu lay dardaree commissariat commissariat fu ne nga tëdd fa retour de parquet. Barki Serigne Babacar du ay caaxaan.
Waxati ko.
Guddi gu njëkk gi mën a googu sax réaliser, ndax yow foo wéer sa ndodd gi départ nelaw ngay tal. Nanu moytu wax. Te nag daf ci am ñaar ñoo xamante ne nii waxkat bu ne war na koo moytu: ñi jëm ci wàllub yoon justice ak ñi jëm ci wàllub armée. Lii na leen nit ñi moytu, conseil bu ma leen di jox la. Bëgg wax bu mu la tax a wax loo xamante ne xamoo ci dara wala maîtriser woo ko. Booy wax da ngay wax ci loo maîtriser, wax ci loo xam, wax ci loo xamante ne ni buñ la nee kaay nga ne ah man kat fii laa ko jëlee, source baa ngi nii. Waaye di wax rek mel ni waa FM.
Nga laal noonu dafa baax de.
Mel ni waa FM, yow da ngay dem rek, yow daal bari ko bu du teg ci mbartal nga buux da ngay dem, buuxul da ngay dem, moo tax da ngay dem.
Xam nga li gën a garaaw ci loolu ngay wax noonu.
Baax na.
Xam na ngay toog nii rek jékki-jékki di wax ci dara rek nit woo la wala woo la sax ne la li nga doon wax noonu, est-ce que xam nga ni bisu sàngam nangam sàngam nangam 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 ci téléphone rek de. Ci ngoon nga am occasion. Nga ñëw toog lam la waxoon ci téléphone bi yëpp.
Nga répété waat.
Nga ne ko rararararara yow vérifié wu.
Waaw, mel ni ku teggi na ko.
Fekkee wu. Amoo dara luy firndeel ni kooku lam lay wax dëgg la wala du dëgg. Nga xëy rek. Yow la nga répété. Léegi ñu woole na la léegi li nga wax ni yëpp ana firnde, nga naan non c'est que waa ji c'est-à-dire.
Nit ku lay jox information am na ci intérêt boppam bu mu bëgg nga génne.
Xam nga loolu benn la.
Da nga naan ci réew moo xamante ne réew moo xamante ne Sénégal maanaam dund nañ lépp, loo expliqué am na ko ko
Am na ko ko dund. Xam nga loolu li lay gis nga loolu mën naa dal sax professionnel de professionnel ni loolu mu dal la de, mais dafa am ñoo xam te ne par exemple bu fekkee ni ñoom jëluñu matukaay yëpp pour mën di vérifier yenn info yi da leen di dugal. Mais vérification bi li mu lay dimbali mooy yow li mu lay wax su dee ne am na lu wér yow da nga ciy téye, te am na yoo xam ne sax même bu ñu la ko joxee téye ko mu wér te dëgg la taxul nga mucc.
Parce que soo ñëwee, même bu dee ne la nga wax dëgg la, mu ne la ana firnde, nga génne ko, dala naan lii foo ko jële, ndax lii warul tàbb ci say loxo, rawatina ci pénc mi. Nooy def? Nooy def?
Jommi.
Li ngay def mooy lépp looy war di wax ci pénc bi, da ngay xam li ci sa cër ak bis bu yoon war cee am cër, nan nga war a def ba mucc ca bis boo ci waree wax. Léegi nag bu fekkee ni yow yooyu yëpp matul, mooy indi accident yi. Yow da ngay xëy rek ñu wax la dara. Man barki démb am na ku ma woone ma: est-ce que xam nga ni diw? Ma ne ko ah. Mu ne ma ay mbiram. Ma ne ko ah. Mu ne ma càmbar nañu ko ba lii ak lii ak lii am na ci, dinaa la jox ku la mën a firndeel loolu. Ma ne ko ah. Man ma toog, après ma woote laajte. Bi ma laajte, nit ki ne ma dara amul ci loolu. Dégg nga ma de, bi mu nee dara amul ci loolu, ma ne ko ah. Mu ne waa. Ma ne ko waa d'accord, mu doon vérifier rek. Ma toogaat, après ki ma woowoon woowaat ma ne ma xam naa dafa braqué. Ma ne ko ah. Man ma waaw. Ma ne xam naa du ñàkk woo déggante ngeen. Ma ne loolu amul, waaye dafa tiit ndax dañoo xaw a ragal taskatu xibaar, nangam sangam sangam sangam. Léegi ma toogaat tuuti rek, moom woote waat. Léegi bi mu wootee Waaw, ki ne woon amul.
Ki ne woon amul.
Léegi bi mu wootee, léegi moom li ko doon jaaxal mooy xëy na nan laa def man ba jot ci information bi. Ñuy waxtaan di waxtaan affaire yooyu, ma ne ko ah, xam nga rek taskatu xibaar moom ñun ñoo mbedd yeeyam, mën nañuy romb sax suñu yoon nekkul ci dara, dégg rek muy intérêt réew mu intéressé ñu, comme mën nañoo toog rek yeewu rek wala sax ñu génte yu mel noonu quoi di ko toog. Mais ci biir échange bi xam naa ne am na lu am ci loolu. Léegi wax ji mooy comme mënul am firnde, man mënuma cee wax parce que awma lu leer, même bu dee am nga dara bribe d'information. Mais su doon yegg na sax ba nga am ci lu la leer ba nga téye ko, loolu moo lay permettre nga mën a commencer def nag ay recoupement, di lijjanti, di xool, di kii ba mu wóor la ne nag téye nga lu dëgg. Ah, bu boobaa lu jëm ci intérêt.
Xam nga boo yàkkamti woon bëggoon.
Mais bu doon ni yow yaa ngi jaar Révélation nangam, yow da
exclusivité baa ngi nii. ak ñu lay woowee monsieur wala monsieur révélation.
Waaw, ci appel boobu rek ngay jot. Moo tax Gis nga loolu dafa fondamental ci contexte bi ñu nekk.
moytuwul xam.
Xamul tax yenn saa yi nga tudd nit, fekk na ci li nga ko tudd dara amu ca, mais xam nga lu garaaw, tur bi xas na dem te yaa def fi mu yegg.
Man egg fa.
Man defuma egg fa. Moo tax prudence boobu ñuy wax ci képp koy wax, moo tax fi nga laal noonu mami dafa fondamental.
Problème bi du sax mbirum
Nit ñi il faut que ñuy ouais.
Des fois du yàkkamti am primeur information bi. Souvent damay yàkkamti Pape Ousmane ba nit su ma waxee dara ci Pape Ousmane, du ma dootuma utiliser sama bopp.
Ouais, mooy beneen intérêt bi nga am
Parce que yàkkamti naa am dara ci Pape Ousmane. Donc dañ ma koy wax rek ma dugalal ko. Mais Foofu, c'est-à-dire quand tu n'es pas une personne de bonne foi, lu la nit wax ci ñàkk a nekk nit ku dëggu ak ñàkk a bëgg nit ki ak ñàkk a bëgg réussite nit ki,
Lu garaaw la. Lu garaaw.
Ak bëgg exclusivité.
Dalay jaral nga génne ko. Non, du bëgg exclusivité de. Damay bañ Salma ba nit su ma waxee dara ci
Journaliste yi parfois dañu bëgg loolu nag.
Waaw, léegi yooyu la.
Ngoné mu leer ma ni Salma la supporté wul, damay.